Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Géejawaay seet si le grand champion muy Pambaay. Ku ne mën na ko ci wàllu làmb, moom itam génnoon réew mi dem voyage ji, Yàlla def mu doon entraîné ji, ñëwaat ngir war a jëlaat ci làmb li nga xam ni cër la boo xam ne am na ko ci làmb, war koo jëlaat moom Pambaay. Waral tey ñu ñëw fii seet si ko ngir waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci ay adversaire am, ndax bari na ay xale yu fi ne ñuy prouver gannaaw ba mu toogee ay at bëriwul. Am na xale yu ne ci ginnaawam di prouver, bari na ñu ci mën a tudd, waaye ci biir émission ba danañ ko tudd incha allah. Ñu nuyu ko bu baax moom Pambaay, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi ko suivre.
Waaw, sama jàmbaar ji, maa lay siyaar, maa lay bëgg bu baax. Di wax mbaa yaa ngi si jàmm, maa lay siyaar, di bëgg sa caméraman bu baax. Di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm monde entier, di gërëm waa Guédiawaye bi ñu dëkk. Di sant waa école de Mofam yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Di nuyu sama booy, sama xarit, nit ku baax si man lool, mooy Modou Mbène, place bi ñu toog nii. Jantal booy bu baax. Waaw, maa ngi koy siyaar, di ko bëgg bu baax. Di siyaar Cheikh Dawla, sama xarit, sama doom day, di bëgg waa Guédiawaye ñëpp. Waaw, di jël nuyoo bu Guédiawaye bi nag, supporters yi, fans club bi, di ko teg si loxo Xaadim Fall.
Ok, am na solo. Gannaaw ba nga jógee suma juumle Espagne nga demoon, nga toogoon fa lu yàgg, lan moo la yóbboon foofu?
Waaw, ñun dañoo demoon pour préparer rek. Ndax su ma jumoon si kalaaf lañ nekkoon. Final ak Ramdan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ñu war a bëre ba ci préparer combat ba ay 2 semaines ba 3 semaines, Ramdan visa am génn, mu dem États-Unis.
Ok, waaw.
Ñu toog fii continuer suñu entraînement di xaar. Suñu combat taxawaat ak Garga numéro 2. Bu Parcelle. Yàquwaat tamit. Lépp ñu ngi toog di xaar. Combat amul nag. Ñu am visa bu yàgg, visa bi toog nañ ko fii lu yàgg sax demuñu. Ñu am visa bu yàgg, ñu ne kañ dem génn dem entraînement ji. Ñu génn pour dem entraînement ji dem, yaakaaruñu loolu, coronavirus bi téye ñu foofu noonu.
Ok, kon diir bi yàgg na, mën na 5 ans ba 6 ans su ma juum.
Non, ay 3 ans et demi rek la mat.
3 ans, parce que tey boo xoolee corona bi mën na 3 ans, 2 ans. Boole ceeg fa su ma juum kala Fallou Ndiaye bi la woon. Bi nga war a bëreeg Ramdan.
Après non, damaa bëre Gambie rek laa dem tukki.
Ok.
Dama bëre Gambie maag Double Tyson. Après daa dem tukki.
Après si nga dem tukki. Double Tyson nga mujjee bëral ci arène bi.
Sa mujjee bëre, waaw.
Ok, arène nationale moom mosoo fa bëre.
Non, maa fa waroon njëkk a bëre nag.
Waaw.
Yàlla dogal ko woon.
Waaw. Ok, toogaay bi ndax amul lu mu def ci yow, wàññiwul dara ci yow ci wàllu bëre ni nga ko comme ni nga ko mënee woon bu ay jamono?
Non. Bëre moom Yàlla suñu borom moo ko def si ñun. Man ko bëre Yàlla suñu borom moo ko def si ñun quoi. Bu yokkul yaakaar naa du wàññeeku. Ndax du fekkoon loo jàngi sax mën naa réer, mais ñun Yàlla suñu borom moo def ñu mën a bëre. Loolu dañuy bëre loo xamante ni sax man la sama baay, nit ñi dañ naan lii est-ce que kii li mu si bopp bi. Waaw.
Ok, nga toog fa, lan nga fa jàngee ci toogaay bi nga toog Espagne?
Waaw, jàng nañ fa lu bëri, xamee fa lu bëri. Ndax ñun yaakaar nañ àdduna, dañoo yaakaaroon àdduna daa am benn côté bu mu nekk rek fu mu yem. Ndax ñun àdduna passé na foofu noonu. Mais boo nekkee Sénégal doo xam loolu.
Ok.
Mais dañoo génn galère, dund lu metti. Gis ñu papa, gis ñu yaay, gis ñu mbokk, gis ñu mag, ñu koy dund. Muy metti loolu nag.
Nga dund fa lu metti Espagne.
Waaw.
Waaw.
Waaw, dëkk booy doog a dem foofu xamoo fa kenn. Déggoo làkk, soo doog a dem foofu metti. 3 ans, 4 ans faa mu metti. Soo ko muñee après day passé, nga nekk si leneen. Mun nañ ko dund nañ ko, xam nga. Dem nañ fa, gis nañ fa salle de entraînement, ñu dugg fa, inscrit fa, fi ñuy jàngale entraînement, dem nekk fa di entraînement booba léegi di entraînement. Waaw, xam fa lu bëri nag.
Ok.
Jàng fa xeex. Jàngat fa beneen yar. Am fa discipline, xamee fa àdduna, xamee fa lu bëree bëri bëri. Waaye
Lan moo la yóbboon foofu? Yaa fa yóbboon sa bopp wala dan la fa yóbboon?
waaw. Waaw, dañ fa dem pour entraînement, dañ fa dem pour entraînement rek. Li may wax rek, sëñ Mor Ndiaye sama nijaay, di ko nuyoo passage. Waaw, moom ma yàgg yóbbu mooy tukki, moom ma la jënti ma dem tukki foofu quoi, pour dem pour entraînement, far corona bi téeñ foofu noonu. Mais nekkul lu ñu gënal, ndax ñun lamb ji lañ ko mun lool, foo bi gars yi di foo dañ ko mun lool. Ñi di ko def yëpp ñu leen ko dàq fuuf, billaahi wallaahi. Waaw, mais jàmm ak pexem nag, Yàlla ak dogam, Yàlla moo noon xëy na affaire bi ñu leen demee quoi. Dañuy toog foofu tuuti après doog a ñëwaat. Mais tamit yàqaluñ suñu carrière dara, ñu ay ndaw lañ, yàqaluñ dara.
Ok.
Tey mbëri nekkoon fii di bëri tey, si kalaaf bi ma duggoon yaa naka mbëri ñi ay benn lañ bëri, ñi ay ñaari yoon.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sa bëriwaatuñ te ñu ngi Sénégal defuñu dara, te ñun am na lu ñu leen rawee. Mbëri nekk fii di bëri ni di bëri, bu ñu rawee fii Sénégal, ñu am na lu ñu leen rawee feneen si beneen boor. Waaw, ñu sant Yàlla quoi.
Ok, bi nga fa demee amoo problème mu dëkkuwaay yu mel noonu ne des fois yéen da ngeen fay dem, doo leen fa am ay kër wala doo leen fa xam kenn comme ni nga ko waxee sànq, ndax amoo problème mu dëkkuwaay yu mel noonu?
Non, ñun nit ñi ñoo bëgg. Dañoo def lu nit ñi bëgg ak lu nit ñi xamee. Fu ñu dem duñ sonn, dëkk bu ñu génn dem duñ sonn. Moo tax ragaluñ Espagne ay 3 ans ay demi, mais Espagne bi yëpp mun naa wër naa ko ba génn Espagne dem yeneen dëkk yu Espagne dem naa ko, xamu fa kenn su may dem.
Ndeysaan.
Mais fu ma dem damay fekk ay nit ñu ma xam.
Dama yegg duñ ko gëmee, ñun yaakaaru ñun nañ dox ba dajeeg Pambaay nii ak naa. Ne la kaay nangam nangam nii ak nii, amuñu problème boobu. Te ba ñu dem nañ fa fekk suñu mag Barcelone. Fekk suñu mag Pam Ndiaye ak jabaram Sadio, maa ngi koy nuyu waa Tarragona yëpp, waa Barcelone, fekk ko fa sama mag foofu. Mais ba corona bi jeexee laa fa jóge woon. Ba tey di dem rek, su ma jàllee dëkk bi après jàllale beneen dëkk. Waaw, mais nag sant nañ baax nag.
Ok, ci wàllu làmb laay ñëw ak yow. Làmb ji moom mën naa ni fi la doon xaaree fu bari, wala sax fi la ñu bari fi la doon xaaree yëg si fa. Lan moo waral loolu? Ban défaut moo nekk ci Pambaay, wala lan moo doon tënk ndogalu Yàlla mu ci, waaye buñ ko tënkee ci ndogalu Yàlla boobaa lay day am. Défaut yi lan la?
Non, mun naan amul défaut, ndax ñun bu njëkkoon ñu ngi woon Sénégal di continuer suñu bëri suñu làmb bële, kon heure bi tey fu mbëri mag yi egg kon nañ fa egg. Bu ñu nekkoon fi di bëri tey, tey suñ mbëri mag yi may naan mayel diw sens grand kono përi, kon nañ fay bëri. Billaahi, waaw, ndax boobu dañ koo liggéey. Ñun suñu morom dañoo jeexal suñu morom, mosu ñoo bëri ak paa, mosu ñoo bëri ak mbëru mag, mosu ñoo bëri ñu naan kii bu demee tey day dem daanu, day dem kii, day dem daanu, dañ naan day dem daanu rek. Combat jàmbaar laa bëri, combat jànkare laa bëri. Sama yaay ngoog mais ndeela bu ma bàyyee maa ngi ñëw. Yaa ma dégg, mosu ñoo bëri combat ñu ne nii heure bu ñu amee combat ñu ne Pambaay tey mu dee. Te yàgg ñu si làmb, li ma la waxoon rek. Siteu ak Mame Balla ba ñuy bëri boobu ñun amuñu licence.
Siteu ak Mame Balla.
Siteu Mame Balla maa ngi toog supporter Siteu Sadio moo ko.
Ok.
Ay ñoom Marle Mbaytin ba ñuy bëri bëri ay 4 combats 5 combats ñu doog a bëri. Booy yëpp ñoo njëkk a bëri. Mais kat ëpp ñu 5 combats. Dañoo ñëw amateur yi bëgguñu, supporter yi bëgguñu, duñu yàggal kenn. Mun naan sama 8 combats wala 9 combats yoo xam ne yëpp top 5 lay dem, jël yu gën a rëy. Duñ taaral amateur, duñ taaral arbitre, dañuy bëri dem suñu yoon. Di am ay combat chaque saison ñu bëri 3 combats wala 4 combats, Yàlla suñu borom moo def ñu am 19 combats. Mais ñun perte ñu dara suñu àdduna. Mais bu fekkoon ñu ngi fi di bëri ba léegi kon heure bi wax nañ ko. Mais kon ni ma ko waxee rek, boo perte fi da ngay gagné fee. Am na lu ñu perte fii, am na lu ñu gagné fee. Si xel, si xalaat, si leneen su lu bëri si àdduna loo xamante ne luñ xamaloon yaakaar ne fii la yem si àdduna, fekk yemul foofu.
Ok.
Xam nañ lu bëri si àdduna loo xam ne xamuñu ko woon, jàng nañ lu bëri loo xam ne yaakaar ñu buñ toogee fi lañ ko xam. Beneen bi duñ Yàlla suturaal nañu, dem nañ Europe fekk fa ñu def ay 10 ans 15 ans. Ñun 3 ans lañ fa def, 3 ans lañ fa def, si biir 3 ans ñu am fa kayit. Kon nañu sant Yàlla. Tey wàcc ñaan visa wàcc nañ tey, duñ demat fenn di wër di ñaan visa.
Ok.
Tey ñaata mbër ñoo nekk fii, mbëri si làmb ji yëpp ñu musul tukki, koo bi xol bi tukki moo si nekk. Mbër yëpp muy mbër yu mag yi mbëri ndaw, ñaata mbër yu mag ñoo fa nekk tukkiwul, ñaata mbër yu mag ñoo fa nekk bëgg a tukki, ñaata nit ñooy jaar si gaal dem pour bëgg a tukki, ñi di jaar si yeneen yoon pour fay ay 6 millions pour bëgg a tukki. Kon su Yàlla defee ñu dem génn tukki si légal, ñaan visa ñu may ñu demaat ba ñëwaat si légal rek am suñu këyit léegi xam ne ñaan visa wàcc nañ rek, sant nañ Yàlla.
Ok.
Waaw.
Ok, faroon naa ci wéewu bay laataa ngay dem, su ma juumul nekkoon nga prison, su ma juumul.
Dégg nga?
Nekkoon prison wala?
Non.
Ok.
Xam naa sama tur, xam naa Pambaay, kon xam naa beneen Pambaay la.
Ok, am na solo. Ci wàllu làmb laay ñëw ak yow. Gannaaw ba nga ñëwee jóge Espagne ñëw wàcc aéroport, gars yi jël la nga wax adversaire yi laay ñëw ak yow. Gis nga làmb ji ni mu tëddoo. Gannaaw ba nga toogee at bëriwu, am na ay xale yu commencé di prouver di ñëw, espoir yu bëree bëri. Naka nga gisee espoir yooyu noonu di ñëw ak ñan nga ciy ràññee itam?
Waaw, dañ cee kontaan rek. Xam nga ñun Sénégal lañ dëkk, dëkkuñu feneen fu dul Sénégal, Sénégal lañ dëkk. Kon suñuy doomu réew buñ prouvé si benn mbir ba agsi fii dañ ciy kontaan, dañ ciy kontaan. Ñun suñu ginnaaw ba ñu ñëwee fekk nañ ay suñuy booy, suñuy gaayen ñu bëri tey fi ñu leen fekkoon passé nañ foofu, nekk si yeneen niveau. Kon su mel ne booy ceeb sa ki sama boole ñoo nekk ànd ba ñu nekk mu nekk tout tànk ba léegi.
Ndeysaan.
Tey moo ñëwee dama ko fekk mu ñëw lii affaire bi nice, fekk mu teg place am ambition. Ay ñoom seex gaa yëpp, booy yëpp sax sama gaa yi ñëpp wut ay cag-cag di liggéey. Loolu ambition dama see kontaan, ambition dama kontaan si. Ñëw fekk géej yooyu ak furul géej yooyu si mbër lamb, ay mbër yoo xam ne def ay jéego si lamb. Loolu dama si kontaan bu baax.
Ok, yan booy nga ci ràññee même bu dul géej waaye ci làmb ji espoir yi waaw.
Waaw, bëri na. Ndax kon ñaabu ndaw rek, ñaabu ndaw dañu contact moom naa ko ni ngay jàppee ngémb, ni ngay jàppee ngémb.
Ndeysaan.
Ñoo nañ fekk tey mu sori si làmb. Dañ koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm.
Ñaabu ndaw. Ok.
Combat bi mu jëm Yàlla may ko sa ndam. Fils de Balla ñoo nañ ba ñuy dem tamit fekkoon nañ ko Fils de Balla tamit fañ ko fekkoon fii mu nekk si kii.
Ndeysaan.
Romb na dem. Yaa ngi dégg? Jackson ba ñuy dem tamit demaloon ni si làmb. Instant nii ko wax waaw mu bàyyi xel Jackson.
Waaw.
Kon loolu sant Yàlla la. Bébé guy gi ay safara ñu ngi fi bëri na. Du jug.
Même bu dul géej waay yow géej waay waaw.
Boo demee écurie Balla Gaye non ay yoom Youssou Ndour booy teg nañ ay pas.
Ok.
Nu mu tudd Thiatou Daouda Fall booy teg nañ ay pas. Soo demee Pikine gaa teg nañ ay pas, ñoom Jackson nañ fa booy, ñoom kii nu mu tudd Pakola teg na pas. Nga dem Thiaroye Diamaguène Liss Ndiago booy dañoo teg ay pas.
Ok.
Waaw, nga dem Parcelles tamit gaa yi teg ay pas. Ay ñoom Franc, ñoom Reug Reug, ñoom ñëpp dañoo fekk ñu teg ay pas.
Waaw. Ñoom Talfa booy.
Talfa, Modou Lo gis nga ko. Waaw, la ñëwoon mënul nekk mbër, dafa tuuti.
Dëgg la.
Tey dama nekk mbër tey gis nga lu mu def instant nii.
Loo xam ne mbër dina gëjël si làmb la def. Ñu koy ñaanal jàmm. Di ñaanal Balla Gaye 2 mi am combat, Yàlla may ko ndam. Di wax Tapha Tine sama grand la nag. Nit ku baax la Tapha Tine. Waaw, mais ñun géej lañ dëkk.
Tafa, ok.
Nit ku baax la. Ñu ngi ñaanal Balla Gaye, Yàlla may ko ndam. Sa Thiès am na combat, ñu ngi koy ñaanal ndam. Guy gi am na combat, ñu ngi koy ñaanal ndam. Safara Mbaye Diop am na combat, ñu ngi koy ñaanal ndam. Di des mbër yi amul combat yëpp, Yàlla na Yàlla may leen ndam. Loolu lañ ñaan si géej waay.
Ok. Ok, diir bi nga nekkee foofu écurie Mor Fadam, bi nga fa jógee ba bi nga fay ñëwaatee, ndax am na avantage bu ci am?
Am na avantage, am na lu fa yàqu, mais nag àdduna moo demee noonu.
Ok.
Fii gën ñu perte la. Am na avantage ndax ñu ba fi jógee dem école bi gënoon na jax, ñëpp doon ñëw entraînement di entraînement di contact. Après demande nañ dégg école bi gars yi ñëw duñu entraînement, booy ndoy ko sa fay ñëw. Nekk luñ neex nag quoi. Buñ soñoon dañuy ñëw fekk école de Mofram tey ñoom mboyti nag njambaan ak guy gi ak Eumeu Sène junior ak Safara Bada ak ñëpp nekk ay champion nekk si kaw. Mais jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam. Ndax ñoom buñ soñoon tey nekk ay champion. Mais fekk nañ ko si niveau boo xamante ni tey neexul luñ neex. Waaw, ñun buñ soñoon école de Mofram mooy nekk si kaw chaque jour. Te ñu si tànk yooyu pour tànk yooyu tegaat ko si kaw, ñu si tànk yooyu. Incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom.
Ok, te gëm nga ni mën ci liggéey ba fi ñuy tudd écurie mag ñu tudd ko?
Loolu kenn waxtu ko. Ñun fii lañ dëkk, si dëkk bi lañ dëkk. Ñun si digg ñànk tamit lañ dëkk ñun. Ñun biir Dakar lañ dëkk, ay booy town lañ dëkk si digg dëkk bi. Xam lépp.
Ok.
Waaw, nekkoon fi rek école bi daan neex, nit di jóge fu nekk di séance entraînement, ba ñuy nekk fi di entraînement, fu nekk lañ di jóge ñëw di séance entraînement. Ba ñu ñëwaat tamit noonu la demee waatee, fu nekk gars yi jóge di ñëw entraînement. Day fees del. Tey boo ñëwoon entraînement tey da ngay waaru tey.
Waaw.
Day fees del.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag nekkul si ñun, Yàlla suñu borom la. Yàlla suñu borom moo def loolu si doomu aadama. Ñun fu ñu dem dañuy bëgg, duñ sonn fenn, duñ am problème fenn.
Ok, boobaa léegi ñu ngi lay wax ay adversaire ah.
Waaw, ñu ngi wax ay Waaw, promoteur yaa ngi woote, ñu woo ménagère bi quoi.
Wala promoteur woowu la? Ok.
Man promoteur bi moo war a mën a woon ménagère bi. Man dama am ay kilifa licence man li ma war maa ngi koy def. Bañ nekkee fee ba ñuy dem ñi lañ tolloon 83 kilos lañ nekkoon.
Bi ngay dem.
Ba ñuy dem, waaw.
Ok.
Ba ñuy bëri kalaaf bi. Maa ngi koy wax démb Bécaye Mbaye, ma ne ko ba may bëri ak mobile 2. Ba ma ñëwee démb wan Bécaye samay combat, samay vidéo yi may entraîné fee. Bécaye dafa jàpp gémmiñ gi waaru, ma ne ko Bécaye yow rek maa ñaax, rek maa yokk jom. Ba may bëri maa mobile 2, Bécaye dafa téye micro ne lii du yoon. Kan moo tëgg la ñaari combat yi? Kan moo tëgg punkal bi ak xale bu ndaw bi nii? Ma ne ko incha Allah bu Yàlla dafay jàmm di nga xam kan di nga xam kan mooy Pambaay.
Ndeysaan.
Tey Bécaye tey si tur Pambaay jógee tey moom jeunesse carrière am tey si loolu noonu.
Ndeysaan.
Mais ba ñuy jógee fi dañoo nekk lu ndaw. Lépp ay pression. Ñuy xalaat suñu famille, xalaat suñu famille, xalaat ku ñuy jàppale suñu combat, ñu amee combat kenn duñu taxaw, kenn duñu jàppale. Suñu waa koñ ñuy génn seen i 100 francs, seen fukki duñu jàppale. Problème yooyu nekk suñu boobu. Yow xam nga Sénégal fi nekk yow. Chaque jour problème day gën a yokk. Xam nga ñun judduñu fekk suñu papa nekk ay milliardaires, dañoo judd si famille bu metti. Loolu rek pression la. Moo tax gaa yi naan tukki dafa baax, soo si amul xaalis di nga am, soo si amul xaalis di nga si am xel.
Waaw.
Ñu génn tukki nag gis lu bëri. Dundaat àdduna, xam luy àdduna. Ñun kenn mënuñoo góon si dara instant yi. Muy si xaalis, muy si jigéen bu rafet, muy si di dara. Amul ku ñu mën a góon si dara. Dañoo dund loolu gis ko. Ànd ak borom xaalis, ànd ak ku ñàkk, ànd ak ku am, ànd ak ku amul.
Ndeysaan.
Ànd ak sàcc, ànd ak bandit, lépp lañ def ñun, lépp lañ dund. Dara mënuñoo jaaxal. Ñu dem farak liggéey. Xam nañu dañoo nekkoon Sénégal sonn. Dañuy jóge entraînement sax pour ñu am lu ñu reeree sax mu nekk problème. Moo tax ñu egg nag teg ko si. Naam di liggéey, mais li ñu entraînement sax moom la ñu liggéey. Ndax 3 jours la ñu liggéey. Jour bi ñuy entraînement def deux séances wala trois séances. Di dem géej, di dem salle.
Ok.
Entraînement dëgg. Xam ne bu ñu jël siwaatee fii ku ñu xool di nga xam ne kii demoon ak kii am na jom wala amul jom. Mais ñun bu ñu ñëwoon si niveau boobu ñu tolloon ñun, niveau boobu si xel, wala bu ñu ñëwoon état boobu ñu yoroon tey, bu ñu ñëwee ku ñu xool dina xam ne kii ku ñàkk jom la. Ndax tey ay mbër bu préparé combat fii ngay ñaan visa pour dem entraînement yi, boo ñëwee nekk si état.
Waaw.
Ñun ñu nekk fa ñaata? Ñu nekk fa 3 ans ak nangam. Nekkul ne ma dañoo liggéey doole, nekkul sax ay cas maas bu def rek loolu. Dañoo liggéey doole te bu ñu amee combat la ñu xam ne Sénégal xam ne dañoo liggéey doole. Ku mun di am par force mu neex la mu naqari la. Dañuy xeexee yow wala xeex daw jàppale daan la par force, mu lay neex mu lay naqari.
Ak xale yi ma gis Pape.
Billaahi wallaahi, Yàlla na Yàlla may jàmm ak salaam.
Xale yi ma gis fi mu ne bëri bi daa changé de.
Yàlla na Yàlla may jàmm ak salaam. Sénégal fii gisuma ko ma dàq bëri, ku ma dàqul bëri dàqu bëri Sénégal la ba Sénégal lañ.
Waaw.
Waaw, gisuma ko. Bu fekkee fitu géew wala jom biir géew gisuma ko tamit.
Gone yi tiitaluñ la, gone yi soog a ñëw nii?
Fekk ñu ma fii sax. Damaa toog gis gars yi di bëri, man ñi dañuy font. Booy yi am combat di jël combat war a entraînement war a seen bopp indi état bu baax sax duñu ko indi. Rare ma nga gis, rare nga gis booy ndaw, waxuma la mbër yi ma gis sax booy ndaw yi.
Waaw.
Rare nga gis mbër ñëw indi état nga xam ne kii dafa liggéey. Loolu ñàkk jom la. Nga nekk boobu ndaw nekk di entraînement jël combat mënoon sax état bu baax. Ñun ñu koy gis di teg suñu bët. Man avant mooy ñëw fii entraînement loo xam ne ay mbër yu mag ñu ngi fi di entraînement di ko jël combat entraînement loolu te jëluma combat kenn. Billaahi wallaahi. Ba nii mbër yi commencé entraînement dem saa wala géej ñu liggéey yaay bàyyi du ma bàyyi. Te ñoom ñu ngi si biir làmb. Te ñu dañoo génnoon si biir làmb. Mais dañoo demee ak jom, déggoo lu ma la wax, li ma wax Bécaye Mbaye, ñun fu ñu nekk fu ñu dem lañu yóbbaale seen jom.
Ok.
Fu ñu dem tamit duñ bëgg duñ nekk si ginnaaw, bu ñu nekk si kanam billaahi wala duñ nekk si ginnaaw. Fu ñu mun dem na si àdduna.
Loolu jom la, jom boobu moo ne si ñun.
Dame Sène, yéen ñaar seen combat bu neex la.
Waaw, neex na, mais ñun def nañ si làmb loo xamante ne tey Dame Sène dafa ko si làmb.
Da nga koy bañ.
Non, nekkul la koy bañ sax.
Waaw.
Dama ne man dama am ñu ma laaj ci kaw.
Ok.
Ñu ma laaj ci kaw, bu ñu nanguwul, su ma wàccee suuf fu may joxee booy bu sax, bu ñu génnee xaalis ma bëre. Mais yow xam nga ne yow li ma def si làmb, xam nga ne ñooñu egguñ 19 combats laa bëre.
Yow koo laaj Waaw, mais
Te ñoom ba ma demee ba léegi, ñoom ñu ma bàyyaan fii, wax ma samay morom yi ma bàyyaan fii, ba ma demee ba léegi kenn bëre su 4 combats yu mat. Kenn ñi ma dugaloon si kalaaf bi laa wax, samay morom yi kenn bëre su 4 combats yu mat ba ma demee ba léegi. Waaw, dañoo def si làmb de. Nekkuñu ay kolo kolo wuñu si làmb, amuñu papaay mbër, amuñu yaay mbër, amuñu yaay mbër. Dañoo dugg si làmb, kenn xamuñu, ñu ne kii mënul nekk mbër. Ñu reyante. Di reyante ak waa Guèye, di ñu jàppale seen i 100 francs, seen i fukki dem ba heure bi tey. Voilà.
Ok, mais Dame Sène moom xale la nga ko jàppee wala sax yaa ko raw ci làmb?
Non, champion la, def na li si làmb, champion la, ndaanaan la.
Ok.
Mais ñun suñu bët ñu ngi xool leneen ba keroog ñi am leneen loolu noonu.
Comme lan leneen, comme lan ci mag ñi wala?
Waaw, si mbëri sabi rek. Ñun bëgguñu jël combat ñu naan tey bëgguñu jël combat, bëgguñu jël combat di def stade, suñuy supporter ak ñun xam ne dañuy dem daan. Dañu bëgg sax heure bu ñu jëlee combat ñun xam ne dañoo jël combat. 19 combat la bëri, heure moo ñëwee ñun tey mu dee. Mais mbëri bëri ay booy ndaw dañuy jël ay combat yoo xam ne dañuy dem stade, ñoom seen supporter xam ne ñii la ñuy daan. Ñun dañoo bëgguñu loolu. Loolu day tar, da lay tar, mën nga si bëri ay 22 combat. Ba léegi duñu la xam wala ñu la fay li ñu war a fay. Mais am na combat jànk yoo bëri 3 4 combat jànk yoo bëri nga dem sa yoon.
Ok.
Ñun foo lañ toll. Dañoo combat jànk boo xam ne ñaan Pambaay tey mu dee. Ma ñëwaat waaj ak sama waa koñ, ñu dem xool.
Yow ban catégorie nga ne ci làmb jamono ji? Ban catégorie nga yaakaar ni foofu nga ne?
Xoolal rek yow, xoolal Diène Kaïré ban catégorie la nekk.
Non, man damay laaj ndax ban catégorie la kii ne.
Waaw, Diène Kaïré ban catégorie la nekk la?
Xam nga jën bëri na fi ñaari yoon ci diggante, xaw ma ñetti yoon.
Ñaari yoon la fi bëri, ñaari yoon.
Ok.
Waaw, tamit maa ko daanoon.
Waaw.
Waaw, ay ñoom kenn ban catégorie lañ nekk?
Non, yow catégorie boobu nga bokkoon.
Catégorie boobu laa bokkoon, mais wàcc wàcce ma fa ndax ba ma fay jógee dama fay bàyyi lu rafet dem.
Ok.
Ba ma ñëwaat tamit, su ma amee ñooñu ba su ma amoon ñooñu ma wàcc benn escalier xool lu saf. Waaw, pour dem.
Ok, mais boo yooyu moom pare woo leen pour may leen sens, donte que am na maa am na loo xam ne gën na leen, muy ay Bulldozer, ay Dame Sène.
Non, ñooñu
Ba ci Valdo yi ñaar du combat.
Ñooñu dañoo des si làmb.
Yaag Valdo du combat.
Non, Valdo soxla ma Valdo.
Ok.
Fa yàlla. Waaw, man su ma bëggoon bëre, Mour Anta laa jël wala mu jël Moussa Ndoye.
Mouranta.
Wala mu jël Lagros.
Waaw, bu yàgg Mouranta combat la ah.
Voilà, ñooñu laa soxla wax dëgg fa yàlla. Mu amul ñooñu nag ma doo wàcc suuf.
Ok.
Mais pour l'instant ñooñu laa teg sama bët ba si kanam.
Am na solo. Keroog 5 tonnes seeraan nga ko. 5 tonnes.
Non, seetaan ma ko, dama dégg gars yi wax rek.
Moom nee na nga moytu bu baax. Na gars yi dañuy tibb na gars yi dañuy tibb ay tànk.
Xam nga 5 tonnes Xam nga 5 tonnes dafa
Mais ñëw ñëw nga géej waaye ba ñu tibb sa tànk.
Xam nga 5 tonnes daa neex moom, jéggi théâtre la. 5 tonnes dafa neex de, dafa neex. Wallaay.
Waaye ay waxam noo koy gisee des fois boo koy dégg?
Non, dafa sa xorom quoi, mais nay wax si vie am quoi, na bàyyi vie jàmbur. Loolu laa koy wax.
Ok.
Ba ma gisee keroog mu def vidéo, defar vidéo, dem naa ba koy bëri jënd numéro pour amoon naa numéro ñuy dégg sama gayen la.
Ndeysaan.
Mais man dama bëgg si wax 5 tonnes sooy wax, nga wax sa problème bopp quoi yow, wala sa comédie bopp yow. Bu si daa ngi di ay ñoom bëri na ay comédien ay ñu fi nekk ñoo Nañu wax seen bopp yow, waxal lu la jaay, mais bul dugg si vie jàmbur.
Waaw. Ok.
Yaa may dégg? Man sama gayan la, même bu ma gisoon dama koy wax, wala ma dama këram wax ko muy dégg.
Ndeysaan.
Dugg na si cas côté Reug Reug, dugg wax foofu ba ay problème jóg foofu, loolu yoon war fa dugg. Bul dugg yow bëree moom. Di fekkoon moom day bëree Reug Reug mun na kaa wax. Di fekkoon moom day bëree Zarko, dégg naa tam mu ñëw Zarko am na ñaar doom yoo xam ne ma na 25 ans, bul dugg foofu. Soo duggee si commentaire moom du xool commentaire, xam naa jàngul moo tax. Mais soo duggee si commentaire gars yi da ngay dégg gars yi da nga saaga.
Dëgg la, waaw. Dëgg la.
Gars yi lu jënd sa problème. Moom du fekkoon day bëree ñooñ nag, bu waxee si ñooñ garaaw wax loo amul problème, mais yow bëree ñooñ xaaja ko ba egg si ñooñ, bul dugg si terrain boobu. Gis nga doomu aadama tooñ baaxul. Mën ngaa wax say wax, wax say comédie bopp. 5 tonnes ñëpp dañu xamoon muy gën a wax ay si boppam ay comédie, nit ñi di ko xam, nit ñi di ko bëgg. Mais bul dugg si détail ay di dugg si vie jàmbur koo xam ne sekk ak moom dara. Waaw, loolu kese.
Dëgg la. Ok, am na solo, bég naa si yow. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax tamit say supporters, ndax bëgg nañ xaftaan bi tooy ah.
Waaw, di sant sama gars yi bu ma jógee rek Barcelone, waa Barcelone, Tarragona, di sant waa Xaayaan capital, Matar Ndiaye sama waay, sama doom da doon anniversaire démb, maa ngi koy souhaité happy birthday. Xam nga, di bëggee waa Cordoba, ñoom Sarr, ñoom Grand Moussa. Di bëggee waa Wolba capital tamit bu baax, mooy fi ma dëkk, fi ma jógee nii. Ay gars yi baax fa nekk, ay Baye Fall pire, am daara Serigne Touba, am daara Serigne Babacar Sy, am daara Serigne Fallou. Gars yi baax loolu sax, waa Wolba capital bi yëpp maa leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, xam nga, di leen ñaanal salaam. Bu ma jógee foofu ma ñëw wàcc dem Touba Tiwaawan, di leen sant, di sant waa Malika, waa Kër Massar, waa Tiwaawan Pël, waa Ñakkurab, di sant waa Guédiawaye bi yëpp nag. Guédiawaye yëpp, di sant waa Difoncé, waa PDSN, waa Al-Qaïda, waa Li Foris, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant sama mag Tafa Mbaye, di sant sama gars yi ñoom Cheikh Tabala Xaadim. Xam nga sama ñetti booy, xam nga sama ñeenti booy dañ leen jàpp si kaso bi quoi, muy Alpha ak Jogo ak Baylaat ak Baba.
Maa leen ñaan Yàlla dafa leen jàmm ak képp ku fa tëdd, Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen xewal. Baak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bëggee waa Guédiawaye yëpp nag, di wax waa Guédiawaye damaa tukki, ku nekk di woote dañoo ñàkk mbër, ñëwal di ma message.
Waaw.
Ma leen lancé benn message. Fii del bëre bay naaw si kaw air bi, boo amul supporter kenn du la tëgg, promoteur yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di wax kon ko yéen a ma doon laajte nag, ñëw naa wàcc si naa terrain bi si digg ñaa ngi tang bi. Na gars yi waaj, bu ñu amee combat dañoo bëgg a duy arène nationale.
Incha allah.
Ñun amuñu problème adversaire, du adversaire bu ñu ñeexee ñu xool booy bu gën a ndaw ñu jël ko. Mais ñu leen ko lañ soxla moo ñu ne Pambaay am na combat, ñu dugg taaral stade bi. Arbitre ne pare nga, pare nga lañ soxla kese. Kuñ mën am ñu fël la jàll. Nekkul pour adversaire bi, ñun na arbitre suufle rek. Dañoo bëgg a taaral bis bi, su mee ko amateur yi seetaan lamb xam ne kii dafa nekk si état. Pareeguñu, bu ñu ñëwaatee, boo ñu gisaatee 2 semaines, boo ñu gisaatee da nga di nga waar, incha allah.
Fii ak 2 semaines incha allah.
Dañoo toog lu yàgg, dañoo entraîné, toog lu yàgg di préparé ñëw fi Sénégal fii. Pression la. Tukki kat ku yàgg a tukki di nga xam.
Waaw.
Boo mosul ñëw Sénégal, booy waaj ñëw Sénégal, da pression, da ngay am problème, doo lekk, doo naan, doo nelaw sax normal, da ngay am pression pour ñibbi si fii sax. Moom moo ñu wàcce nii. Mais boo ñu gisaatee si kanam ay fekk 2 wala 3 semaines, boo ñu gisaatee di nga xam ne kii caaxaanul. Ñooñu pour caaxaan xam na ñu nekk luy neex, luy lépp luy neex li neex doomu aadama di ko fekk xam nañ ko. Dégg nga ma? Amul lu ñu jaaxal si àdduna, ñun dañ ko dund avant ñuy dem Sénégal. Lépp luy neex nag si àdduna dañ ko dund, génnaat doxaat ko dund, luy neex ñu dund ko. Dara mënu toon jaaxal wala dara mënu ñoo yàqal suñuy li ñuy def ñun. Li ñu bëgg a def nii dara mënu ñoo ko yàqal, barke Seydina Mohamed. Waaw, day ñaan Yàlla maa ñu jàmm, Yàlla maa ñu xewale ak Waaw, di sant ñoom Xaadim Fall Yoro, maa ngi koy sant, sama benn boy mi ngi Mali, ñoom Aliou Gueye ak gaa yëpp, Baye Fall yëpp maa leen di bëgg di leen siyaar, barke borom Touba.
Incha allah.
Ñoom xam nga ñoom Bibi, ñoom Jali Thior, xam nga Habib Gueye, ñoom Demba Kanté, ñoom Thiaki, gaa yëpp nu mu tudd booy bàcc, maa ngi koy bëggee, doomu day Modou Mbène, maa ngi koy bëggee di ko siyaar bu baax, di bëggee waa Guédiawaye, di bëggee waa atelier Sala Thiam, ñoom Ousmane, fépp fu convoi dóor nekk rek nañu waaj. Xam nga Pambaay moom convoi dóor yi Pambaay ak moom, loolu moom leer nañ. Waaw, fépp fu convoi dóor nekk rek gaa yi waaj. Borom sareet yi, mafia sante bañ ah, borom sareet yëpp ah. Waaw, waa Pàq Baye Moussa maa ngi bëggee gaa yëpp, waa Massa Ndiarème, waa Alba, ñëpp maa ngi leen bëggee, waa Corniche, waa Gàddaay, fépp fu dawal kar sareet nekk rek maa ngi lay bëggee. Dawal ko cag-cag yi da gaa yi waaj nag, bu ko Pambaay amee combat kenn du liggéey, cag-cag yëpp nag. Waaw, di bëggee gaa yëpp nag.
Incha allah.
Ousmane dafa léegi maa ngi lay bëggee, waa Massa Ndiarème maa ngi leen bëggee, borom sareet yi Amadou Gueye, ñun ñëpp maa leen siyaar di leen bëggee. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax kontaan naa.
Jaajëf.
Yàlla mooy ñëpp jàmm.
Incha allah.
Dama bëgg combat nag du yàgg dara, balaa 3 wala 4 jours na avance ñëw ah.
Incha allah.
Incha allah bu neex Yàlla.
Jaajëf.